محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. واهب النافع في المداء سافع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم يا أكرم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. واجعل هذه الأمداح جالبة إلى الإيمان والإسلام والإحسان وإلى سعادة الدائمة وفرح بها رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم حيث قرئت أو كتبت أو نسر إليها أبدا، آمين يا رب العالمين. واجعلها مما تتقنى بها هور العين والولدان في الجنة التي وهد المتقون. واجعلها من أحب السكر إليك وإليه عليه الصلاة والسلام. بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
بسم الإله ينمو لها بلا مناي ولا انتهاء.
بلا مناي ولا انتهاء.
حمدا لربي خير مراد قدر ما قلبي بالاقتداء.
حمدا لربي خير مراد قدر ما قلبي بالاقتداء.
مراد لا سكوري بلا كفور وهو الذي منه فداء.
Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursaliin sayyidina wa nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain.
لو خلافي مع هدايا.
Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Gannaaw bi ñu santee suñ borom subhaanahu wa taala, di julli di sëlmal ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di jaajëfal mbokk yi ànd ak Sud FM seen rajo yépp, amaan nañ mbégte ci dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bi di Alkitab. Alkitab ñu di ko amal ajuma ju jot li ko tàmbalee ci 9h ba jàpp midi, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Oustaz Alioune Sall, seen mbokk Oustaz Alioune Mbaye ak seen mbokk Mbacke Sylla. Gannaaw bi 9h jotee ba teg 14 simili fii ci Sud FM seen rajo ci bisu àjjuma ji di waxtu wi nga xam ne moom la ñu baaxoo dooree jotaay bi nga xam ne mooy Alkitab, dellu seeti nañ fas ko yéenee ànd te yéen niñ ko baaxoo defee. Jaajëfal leen bu baax a baax a baax a baax. Xam naa ne niñ ko baaxoo defee laa koy waxee, waaye bu ngeen déggee ubbi gi rek xam ne coppat am na ci, ndax ci waxtu wi Oustaz Alioune Sall ngeen daan dégg mu ubbi li nga xam ne mooy jotaay bi. Jombut ci biir jotaay bi danañu ci dab benn ci jëmmam wala ci téléphone bi incha allah, ndaxte ñu ngi fanaan ñoom foofu ci Tiwaawoon ci xew-xew bu mag bi nga xamante ne nii moo fa xew di gàmmu, ñu tàntal ko fu ne ci réew mi, waaye nag gën a ràññikoo ca Tiwaawoon. Moom ak Oustaz Alioune Mbaye ñu ngi woon foofu démb, ñoo ngi doon jokkoo ak ñoom ci waxtu wi di ko wéyal ba léegi rek bi ñu jullee suba ba noppi sax ci la ñuy mujj noppi ci yi nga xamante ne moom lañ doon def, war a xëy si waat. Xam naa jombut ak jubbanti yeeg yeneen ci des tax na jot leen fi mu ne du jàpp ndeegun, waaye ñoo ngi leen di nuyu baax baax, di leen siyaare, di wax mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo ni leen lool rek a waral coppat gi ba tax tey ji déggaguñ leen, waaye danañ leen dégg ci kanam. Xam naa sax xame ngeen ko noonu. Di leen siyaare bu baax a baax, di leen nuyu te di leen ndokkeel, di leen ñaanal, wéy di sàkku ci yéen ñaan suñu borom subhaanahu wa taala mu boole ñu sàmm, defal ñu barke ak sutura, te waaye itam nangul ñu yi nga xam ne moom lañ doon dundal ci guddi yi. Ñoo ngi leen di nuyu soppee Sud FM seen rajo yépp, asalaamualeykum. Nuyoo yaa ngi noonu ñu di ko jàllale, muy nuyoo yi Oustaz Alioune Sall daan jàllale. Kum daan jukki rek jukki nañ la nuyu la, bu masaana toll fii day daal di siggi xool Oustaz Alioune Mbaye ne ko Oustaz Alioune nu ñuy tërale jotaay bi.
Noonu lañ koy jéem a tëraleeti incha allah. Léegi tey ci kanam danañ wéyal waxtaan yi nga xamante ne nii moo ci war a topp. Buñ demee ba 10 heures jot ñu ànd ak mbokk yi ci tënkuma xibaar yi ci français ak ci wolof, dellu si nag ànd ak auditeurs yi ci téléphone bi ci 88 628 98 98 bu dee ñu nekk bitim réew, bu dee ñu nekk biir réew mi 33 841 20 bu dee ñu nekk ci biir réew mi, bu dee ñu nekk bitim réew 33 841 22 33. Bu ñu doxalee lool nga xam ne moo jëm ci téléphone yooyu ba 11 heures wala boog ba 10 heures 30 jot ci lañ koy jeexal, muy xaajub auditeurs yi, laaj yi nga xam ne moom lañ fi indi ak commentaire yi nga xam ne moom lañ indi ak yi nga xam ne moo ci aju, yooyu la ñuy ànd faram fàcce ko. Buñ demee ba 11 heures jot ba teg fukki sim ba teg 45 simili ci la ñuy jeexal jotaay bi incha allah. Bien dil iyaali bila bukaahi, loolu la Sëriñ Tuubaa di ñaan ci xasida googu. Nee na suñ borom maa ngi lay ñaan nga jubbantil ma sama njaboot ba ñoom ñëpp ñu jub tegu ci yoon, te mooy ummatul islam bi. Waaye nag bu mu ànd ak i jooy, ndaxte nit dañ ko yar, waaye yar ba ànd ak ñu fitnaal ko ngir mu yaru, wala jamono yar ko, wala ay réccu réccu yar ko. Waaye nag ñi nag moom aslahta xaali, waaye ba muy daaneel mu ne ko bihdil iyaali bila bukaayi.
بنصورا ما
Mbokk yi bàyyi xel ci Sud FM seen rajo, asalaamualeykum.
يا من كساني يا من سقاني يا من حماني عن الخلايا يا من سقاني من أنت
Jërë ngeen jëf ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ci Sud FM seen rajo 98.5, waaye ci Sud FM seen rajo ci banqaasam yi nga xamante ne tasaaroo na ci biir réew mi fépp fu man doon rek, bu ngeen fa demee mu mel ne Sud FM seen rajo dana leen iir ci keram ba nga xamante ne lépp loo xam ne mooy bàyyi ko fii ci jotaay bi da ngeen ci mën a ànd ak ñun. Te loolu yëpp bëgg ngeen yëgle xew a ko waral ci ñaari fànn yëpp, yëgle xew ci mbirum àdduna, waaye yëgle xew itam ci mbirum diine, ndax ñaare dañuy jéem a tàqale àdduna ak diine te ñoom ñaar ñoo ànd. Waaye nag yonent bi nga xamante ne alayhi salaatu wasalaam moom la ñu yàlla royloo, def ko modelu xeet wi, nga xamante ne ku ko damay faral di wax ne ku la ko gën a nuru rek moo la gën, ci ay jamonoom lañ nekk. Mbokk yi topp nañ jotaay bi, xam naa ne fi mu ne bu doon ne ñuy fees lañ ci ab sars, mel ne ku branché woon ci courant, ñi doon nàmp ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam seeni bëtëri fees na dell, waaye nag duñ ci doyal, duñ fees mukk ba tax ñu ne chargeur bi nañ ko rocci wala ñu explosé wala dara. Luñ gën a nàmp rek muy gën a neex, waaye nàmp nañ lu bari. Dégg nañ turam bi ba tàyyi diggante biig ak léegi, diggante démb ci bëccëg ak léegi, ba weer wi feeñee ak léegi, ba tey jii di ci 12 fan, sallallahu alayhi wa sallam. Moom nga xam ne suñ borom moo ko tagg, ndax tagg wi dafa rëy, dafa bokk ca nam ko taggee mooy mu nekk ab royukaay bu rafet, waaye yàlla teg ci ne ñeel ñi nga xam ne ñoo ma yaakaar, Ñeel ñi nga xam ne ñoo ma yaakaar man yàlla, waaye nag ñoo gëm ne àllaaxira am na. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira. Kon fàttaliku suñ boroom subhaanahu wa taala la daaneele. Waaye nee na nag yéen ñi bëgg modèle, yéen ñi bëgg ku ngeen roy ci ay jëf, nga xam ne li ngeen di jëf da ngeen a bëgg nattukaay boo xam ne bu ngeen ko ca nattee ma kontaan ci. Yonent bi am nattukaay la, natt leen ko ci ni mu doon jëfee, bu ko defee ma kontaan ci. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg a wax te li ngeen di wax doon loo xam ne lu ma kontaan lay doon, yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngi noonu, bu ngeen ko nattee ci ni mu daan waxee ma kontaan ci. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg bu ngeen soloo ma bég ci ni ngeen soloo, yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngi noonu, ku soloo ni mu doon soloo ma kontaan ci ni nga soloo, sallallahu alayhi wa sallam. Royukaay la boo xam ne nit ki da koy jël teg ko ci kanamam. Maanaam tey ki nga xam ne day defar dara loo xam ne dafa am modèle, ñu ne ko def ko ne modèle bi, danaan jox ma modèle bi ma teg ko sama kanam, wala mu ne photo ko envoyé ma ko, wala mu tiim ko, wala mu yor nattukaayam. Bu nattee fee mu jox ko 20, li muy defar dal ci jël nattukaay gam nattoon teg ko ci lim natt, def ko mu toll noonu. Ñun tam nee nañ ñu mel leen ne moom bu leen ëppal, waaye mel leen ne moom bu leen ko yées, mel leen ne moom bu leen def ginnaaw. Ku ko gën a nuru moo gën. Laxat kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasanatun liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kathira. Moo tax boo demee ci boroom xam-xam yi ku mel ne Ibnu Hazm day wax ne man araada xayra al axira wa xikmatu dunya wa adlu siira wal ixtiwaal ala al maasin ala maxasin al axlaaqi kullaha wa istiqaa al fadail bi asriha falyaqtadi bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam walyastaxmil axlaaqahu wa siirahu ma amkanahu aanana allahu ala al anbi ala tisaai bihi bi minnati amin. Ibn Hazm day wax ne koo xamante ne dafa bëgg aw yiwu alaxira, bëgg am ci àdduna nag xikma ak yeewu alaxira, dafa bëgg bu ñu dajjee ay paquetam, ubbi ay walisam yi mu feret yépp, mu doon ku kontaan ndax yiw wa day bari ci àdduna itam. Bu jëfee rek ne gongo, ndax du natt mu ëpp, du tegale mu sutante, du jal mu tuuru. Nee na kooku na doon koo xam ne nay roy ak a topp fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ci jikko yu baax, fi yonent bi alayhi salaatu wasalaam jaaroon ci ngëneel yi nga xamante ne nii suñ borom subhaanahu wa taala defal na ko. Waaye nag mu roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, su ko defee ci lay amee jikko yu baax yooyu, ci lay mën a amee ay ngëneel, jëfandikoo jikkoom ya ak topp ki nga xamante ne mooy sallallahu alayhi wa sallam, suñu yonent boobu nga xamante ne moom la ñu mag ñi doon jàngal démb, moom la ñu doon war a waxtaanale ay jikkoom ngir ñu dégg ko, moom lañ ñu doon kobasal suñu xel ngir ñu xam ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ndeysaan ba mu jógee Makka dem fële nga xam ne mooy Taayif, fekk fitna ja bari Makka lool, fekk fitna ja bari Makka lool. Lu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam daj na ko Makka, moom ñi mu àndal. Kenn mënu laa wax lañ fa daj lépp ndax metti. Waaw, kenn mënu laa wax lañ fa daj lépp ndax metti. Lu ne loo yaakaar ci wàllu metti rek teg nañ ko Moustapha, loo yaakaar ci wàllu naqaral rek teg nañ ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, teg nañ ko àndandoom ya. Xanaa li ñuy teg nit ci àdduna la ca gën a metti rey la. Rey nañ leen reyin wu ne. Am na ca kok seen soxna bañ koy rey, summa ya lañ wax, gëléem lañ takk ci tànk bii, takk gëléem ci tànk bii, féewale gëléem yi, bii dox jëm droite, bii dox jëm gauche. Imaginel xeetu deewin woowu nan la war a mel. Teg nañ leen lu mettee noonu. Mbugalum àdduna mu àggut ci rey, jëlal ki nga xam ne mooy Bilaal ibnu Rabah, jaaxaanal nañ ko ca montagne ma naaj wa gën a tànge, jël xeer wa nga xam ne poids yu bari la yor, teg ko ca kaw dënnam ba, boole ca taxaw tiim ko, ay bëtam janoog naaj wi. Waxuma ñu di ko upp wala ñu di ko keral, waaye aw xeer poids bu diis lañu jël gàll ko ci kawam, waaye teewut muy koo xamante ne ku wéetal boroomam la subhaanahu wa taala. Ba tax sax daf caa génne Muhammad far naan ahad ahadun ahad, loolu lañ koy misaale. Nga xam ne sama digganteeg sama borom kenn doxatu ci, ki ma jàpp ci ab loxo teg ma ca, sukkandiku naa ca moom, waaye maa ngi wéy. Yii yëpp ay mettital la, waaye amul solo. Sallallahu alayhi wa sallam. Moustapha lu ne daj na ko, moom ñi mu àndaloon. Mettital wu ne mettital nañ ko ko foofu ci Màkka, mettital nañ ko ko te ay mbokkam teg ko ko. Waaye mbokk yi, keroog ba nga xamante ne jóge na foofu di Màkka dem fële nga xam ne mooy Taayif, Dem nga dem fa nga xam ne mooy Taayif. Allahu akbar. Nga xam ne làqatu ji bokk na ci li leen tax a jóg, rawale ji diine bokk na ci li ko tax a jóg. Foofa metti wa metti lool, lu ne mu daj ko fa, waaye la muy metti metti daj nañ ci Màkkatal Mukarram metti wu mettee noona wala wu ko jege. Waaye li ci am solo te yéeme lool te mat a jàng mooy foofee ca Taayif la nga xam ne moom la fa wax. Keroog bi mbir yi taree ba tar, Jibril ñëw war a alak waa dëkk ba ànd ak malaayika yi nga xam ne ay mbugal la leen suñ borom subhaanahu wa taala sant ñu ñëw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu joxee ngant bañ dem, dafa wëlbatiku jàkkaarloog boromam, yëkkati ay loxoom, wax suñ borom ne ko su fekkee merewoo ma rek yépp amul problème. Seet yàlla, maa ngi làqatu ci sa ginnaaw, maa ngi làqatu ci sa ginnaaw, sa yërmande laay sàkku, sa jàmm laay sàkku, nga bég ci man rek laay sàkku, yii yépp garaawut, xeer yiñ ma dóor ba may nàcc amul problème. Allahu akbar. Dàq giñ ma dàq boole maag ñu waye di ñi ci dëkk bi amul problème, waaye su fekkee merewoo ma rek, bu fekkee merewoo ma rek sama xel dal na. Man daal li may def inquiétude mooy nga mere ma. Waaw, nga mere ma moom xajut ci sama bopp, waaye nag boo ma merewul rek amul problème. Allahu akbar. Mbokk yi, jikkoo ngi noonu ju ñu war a roy, nga xam ne lu mu metti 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 metti, su fekkente ne mais suñu boroom merewuñu rek, newuñu accam rek, amul problème. Waaw, parce que yàlla merewuñu. Merum yàlla mi daal mooy li nga xamante ne moo jara moytu, mooy li nga xam ne moom la nit ki war a wangar. Waaw, moom la nit ki war a waggar, waggare ko nu ne. Waaw, waggare ko nu ne ndax mu mucc. Ndeysaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam a ngi noonu, jikkoom yu tedd yi nga xam ne moom lañ war a roy, jikko yooyu yomb naa roy. Waaw, mën nañoo wax ne yomb naa roy lool, ndax da nga koy xam, boo ko xamee rek nga roy ko yomb. Waaw, te nga xam ko it mën naa bañ a jafe lool. Waaw, nga xam jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam mën naa bañ a yomb lool, ndax xamle nañ ko ci nu ne. Waaw, mën naa bañ a jafe lool, mën naa bañ a jafe lool, ndax xamle nañ ko xamle yu yaatu. Sayyidatuna Aïsa radiyallahu anha bañ ko laajee jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam yan la, dafa wax ne ay jikkoom mooy alquran, mooy ay jikkoom mooy alquran. Wax naa ne loolu mën naa mel ne lu jafe, waaye itam mën naa yomb lool, ndax kaana xuluquhul quran la wax. Jikko yi sang bi sallallahu alayhi wa sallam du dara lu dul alquran. Alquran dafa am yu ca nekk. Suñ boroom dafa wax ne yaa ayyuha alladina amanu lima taquluuna ma la taf'aluun. Jeneen jikkoo ngi noonu, mooy wax loo nar. Waaw, wax loo nar. Yàlla nee na man de jaaxal ngeen ma, lu tax ngeen nekk fi ne man daal maay seen kilifa, waaye ngeen di wax loo xam ne naru leen ko. Waaw, ngeen di wax loo xam ne naru leen ko. Mbokk yi, dañ doon jàng jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ doon gàmm ngir dundal jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dañ doon gàmmu ngir fàttaliku, dañ doon gàmmu ngir dundal suñuy ruu, dañ doon jàng ngir nafaraat jikkoom ya. Wax naa ci waxtaan yi ko jiitu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi muy ñëw am na fu mu fekk àdduna. Bi muy ñëw moom Moustapha am na fu mu fekk àdduna. Fekk àdduna jaxasoo lool, ku man sa moroom duma moo amoon. Fekk àdduna jaxasoo lool, ragal yàlla ci jënd ak njaay raar lool. Fekk àdduna jaxasoo lool ba nit doon koo xamante ne ak niteem dañ koy laam-laamee. Waaw, doon koo xam ne ak niteem dañ koy laam-laamee. Foofu la yàlla indee yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Oustaz Alioune Mbaye, asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñoo ngi lay nuyu te di la dalal ci sa jotaay bi nga miin di Alkitab. Jamono ji yaa ngi Tiwaawoon.
Waaw, maa ngi nii Tiwaawoon, suñu Mbàkke. Di la nuyu, di nuyu auditeurs yëpp.
Jërëjëf.
Di nuyu soppe am di jàmm yëpp.
Jërëjëf.
Maa ngi lay déglu ba lay wax yàlla tabaaraka di rafetlu sa taxawaay. Tabaarakallah, dañu ñëwoon rek pour fóotu si. Ndax ginnaaw Màkkatal Mukarrama, ci fóot mu mag mi nga xamante ni ci la sunu borom subhaanahu wa taala sanguñ, ci la ñuy fóot ci kuy. Yàlla ñoo jagleel ay mag yu baax fi ci réew mi. Di ñu woo, di ñu fàttali fóot ak fóotin. Tabaarakallaahu, yàlla nanu set wecc ñun ñëpp.
Amiin yaa rabbal alamin.
Loolu waral sa toogaay foofu. Waral tam toogaay Oustaz Alioune Sall, waral tam yeneen toogaay yi. Yàlla na yàlla def jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër.
Amiin yaa rabbal alamin.
Ñu ngi lay bégee bu baax, di ñaanal Baye Umar, di ñaanal tabaarakallaa mboolem ñuy liggéey ci rajo bi. Rafet taxawaay bi rafet na lool lool lool, wax dëgg yàlla.
Ndeysaan.
Moom daal kenn xamul sax looy wax. Ndax yéene ji ëpp na daal jëf ji.
Yàlla na Yàlla def ñu mën a àggale lépp lépp lépp.
Amin, amin yaa rabbal alamin, amin yaa rabbal alamin.
Jërëjëf si la.
Jërëjëf, am na solo oustaz. Dafa mel ne kon noppi ngeen ci waxtaani gàmm gi nga xam ne ak gàmm gi nga xam ne moo taxoon ngeen mobilisé wu ñëw foofu. Fi mu ne jeexital yi rek mooy xool nag gàmm gi yan jeexital la war a def ci ñun. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam gane na àdduna, ndeysaan, buñ ko doon misaal, àdduna tàmbali naa leer, pale ya ñi nga xam ne ña ko sampoon te samp ko ci caaxaan mu ngay rëng-rëng, ñi ña nekkoon ci yoo xam ne leerut seenu fita ngi tëf tëfi. Jamono war naa sensé kanam. Ñi sampoon ay xiram jàppe ko yàlla, yonent sallallahu alayhi wasallam war nañoo woo nag wan ñu ne ñu jenn yàlla dong am nañ ko wéetal. War nañoo joxoñ nañu bu ñu dogati ak mbokk. Mi ngi ñuy joxoñ nañu nañ moytandiku lekk riba. Mi ngi ñuy joxoñ nañu nañ moytandiku wax lu du dëgg. Mi ngi ñuy joxoñ nag jikko yi nga xam ne jikko yu baaxut yépp ngir ñu moytu ko ba mën a génn ci ak lëndëm ñëw ci ak leer. Alayhi salaatu wasalaam, loolu mu ñu indil Oustaz Alioune ginnaaw bi ñu fanaanee ci gàmmu gi, bu doon am fóot la nga ne fi mu ne ñoo ngi ci ligne gi set wecc nag, war a moytu nag ku ñu laal ba ñuy tëraat, bu dee comprendre nañ bu baax ñëwam gi. Loo ñuy indil ci loolu ba lañ laa bàyyi nga àggale ndékki li?
Waaw, dëgg la, li loolu mooy mbir mi rek, mooy moytandiku poussière, moytandiku këriñ, moytandiku yi lu mel, mooy moytandiku majalis saqaawa.
Ndeysaan.
Majalis saqaawa nag yooyu mooy këriñ, mooy yi nga xamante ni mën naa yàqum póot, mën naa yàq tamit jikko. Waaye kaw talaatuhu tabqal bayt fii dalma yàlla, comme yàlla ji dugg na te ñëw na ba wax ak ñun, léegi la ci des mooy góorgóorlu jëm koo topp.
Dëgg la.
Daa ila llahi fal mustamsikuna bihi mustamsikuna bil habli xayri munfasim.
Dëgg la.
Buum du fenciku, du rawaatiku, du dagg. Ku ci jàpp mën nga àgg fa nga jëm. Comme ñun jàpp na nag te mu sóobu nañu, la rafet rek mooy góorgóorlu, mooy te bañ a jàpp leneen wala bañ a def leneen. Bala ma tooy mooy jàpp leneen, mooy séeneen wala yàkkamti wala xeeb fi nu nekk wala di raxe li nu yor wala ñu di koy koj bu doon am ndox la. Jàpp lislaam rek muy sunu lépp. Ñu ko jàppoon te lépp seen lislaam di seen lépp, tey gis nga ñoom ñun seeni sët la ñu topp ni di leen di taas ñoom barke ak di leen jékki loxo. Te booba metti woon na.
Ndeysaan.
Bis boo gisee ne day fay bés mbaa muy lebal bés. Ku góorgóorlu rek yàlla dogal la. Yàlla ku ko lebal keroog, ku ko lebal ker rek mu fayal la guddi. Kon nag góorgóorlu jàpp ci, ndax du xëy xëy neex.
Ndeysaan.
Lislaam kese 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 du xëy xëy neex, ndax iblis du la ci bàyyi, ay doomam duñ la ci bàyyi, àdduna du la ci bàyyi, bakkan du la ci bàyyi.
Dëgg la. Dëgg la.
Jihaad ji gën a rëy ci kaw suuf mooy jihaad ak sa bakkan. Jihaad ak sa bakkan mooy fexe ba du mooy àdduna ak yi mu lay wan, fexe ba du mooy àdduna ak poñaxitam yi, di waajal bis boo xam ne mu ngi sa kanam, te mooy dee, boo mooy waaraate bu mag bi. Képp koo xamante nii mënoo koo waar, mënoo wax lu mu dégg, bàyyi ko àdduna rek. Lu mu yàgg-yàgg rek dana dem ba xam ni li nga doon wax lii la. Benn nga dem ba àdduna bala sa yëpp yàqu, baa dema dem ba àdduna la muy coonaam wala gàllankooram wala naqaram, nga door ni ah su ma yëgoon.
Dëgg la.
Boo ko doon xees, boo koy xool tey ci xale yu baree bare xam dañoo tëwoon ba duggoon ci tuux wala fa tox mujj ak ñoom. Booy xool tey ñi jigéen ñi tëwoon ba duggoon tey ci xeesal ba yenu kub ba yenu pekk woon, tey xool fa xeesal mujj ak ñoom.
Dëgg la wallaay.
Te yar sa morom war a yar sa maas, ku ne war na koo moytu. Loolu boo gisee waaraatekat yi di wax ñu naan leen dañoo bari wax, am na léegi dañ lay tuumaal sax ni da ngeen war a wax, mais waaraatekat waxuñu seen wax, wax yàlla la ñuy wax.
Ndeysaan.
Yàlla nee na bul xool nag ci kiy wax, waaye xool ci kii wax waxi ki muy wax. Bu fekkee ne seytaane ëpp la doole, da ngay xool ci waxi ki mu lay wax. Ki leen ne yàlla nee na, déglu ko, ndax ki la bind lay wax ay waxam. Du dëgg.
Dëgg la.
Waaye yow mi may waar, lu tax ngay def nangam? C'est ça, seytaane moo am boobu jumtuwaay, moom boobu wax, boobu façon waxin moom moo ko am. Nit ñi daal boo bëggee baax dëgg, foo romb lu baax su dal jël sa wàll. Boo bëggee baax dëgg, foo romb lu bon teggil, jaar yi nga ca àllam.
Ndeysaan.
Te fas yéene xool ñi baax ñan lañu, ñi doon jéem a góorgóorlu ak ñi doon jéem a dimbali àdduna, fan la yàlla mujjee ñoom, ñu leen yàlla mujjee fayee.
Jërëjëf.
Xam nga ne te màggal gu mag yi ñuy màggal ci Tuubaa, nga xamante ni kenn bindul ay communiqué, kenn woowul kenn, kenn deful kenn dara, ñëpp fa di fa dem. Te ka jiite woon doon ko woote, la mu daj nguur daju ko ci taal.
Gàmmu gii tey xoolal ba léegi fi may wax ak yow nii, mi ngi mel ne dëkk bi kenn jógewul. Te ca fajar ba léegi oto yaa ngi dem.
Ndeysaan.
Embouteillage ndeyjoor ak càmmoñ. Yoonu Ndar wi, yoonu Khombole wi, ah muy yoonu Tubaatul wi, yoonu Dakar dama dem moom waxuma ko. Wooru yoonu Mboro. Ñeenti xibla yëpp fépp oto bàyyi ko ba ci yoonu suuf yi nga xam te ni dañ ci jaar, oto yaa ngi càng, ñee ngi teggi, ku ne bëgg a delluwaat fa nga jóge woon. Te kat binduñu kenn lettre, parrainé wuñu ko kenn, defuñu benn communiqué.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Waaye ñi fi nekkoon te du dëdd àdduna, muy buur yi, muy colonialiste yi, doon bañ ko wax laa ilaaha illallaah ak bañ ko jàngale ak bañ ko yeete. Tey mën naa la wax ni day ñoom ñëpp seeni caméra ngi fi, seeni ndawa ngi fi, seen ñi fi nekk, seen ñi fi toogal seeni réew, ñoom ñëpp ñëw nañu fi ngir ndokkeel si ak rafetlu bis bi.
Ndeysaan.
Donc moo lay xamal ni kon bu la nee bàyyi nangam, jéem a la baax, xoolal ñi doon jéem a baax ba ñu baaxee nu Yàlla def ak ñoom. Ñi lànkoon dëgg bopp ñëpp nekk ci seen bopp te naan woykat yi wala waaraatekat yi, waxkat diine yi, nangam nangam, di leen gàkkal, ñoom ñëpp xoolal fa Yàlla mujjee ak ñoom. Ñi amassé woon Alaaji Maalik radiyallaahu taala di woote jëme ci beneen wàll, am na ñoo xamante ni seen tur ngi fi xëy na, waaye tey seen bàmmeel kenn xamul fu mu nekk.
Ndeysaan.
Mosuguma dégg kenn ku dagg ku jël ay oto jógee Ndar mbaa nga jógee feneen yaa ngi ziyaare si koo xamante ni àdduna nga doon liggéeyal. Ñi jéem a tabax àdduna ñëpp ak ñi nga xamante ni ñëpp dañu jéem a dundal aar ñëpp, kuñ ci suul fàtte nañu la. Xanaa bu paasee aw tur wu ñu lay tudde wala mbedd mu ñu tudde wala nangam ak nangam na, waaye dégg ma benn doomu aadama bu dem ñu ne ma nga lay ziar. Waaw, bàmmeel boo xamante ne day fay ndox, di fay courant, di jënd ordonnance, yor ay kër yu bare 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 bare. Waaw, jëmm ji day sa morom la.
Ndeysaan, déedéet.
Jëmm ji du sa morom, te mooy sunu mag ñi nu am. Tey boo xoolee ba barab bu sëñ Abdou Aziz Amin ni mujj wàcc barabam mag Mbàkke, mën naa la wax ni rang bi ci góor ak jigéen ëpp na ay kilomètres laa wax, ëpp na ay kilomètres.
Ndeysaan.
Mënu pas maa wax démb bi booy xool nur na fanatisme, waaye fanatisme bi mënoo ko ci dàq ci diine.
Ndeysaan.
Nga am na ñoo xamante ne dañoo fanatisme ci ceeb, am nañu fanatique ci jigéen, am nañu fanatique ci wàllu politique. Politique bi am na ñoo xamante ne bu ñuy wax da ngay def ne daal dina tukki, ku nekk da ngay fanatique, waaye fanatique fa nga war a fanatique moo am importance mag.
Jërëjëf, am na solo.
Waa daal li ma ci tënk daal, yal na Yàlla dimbali nu, xéewal na seytaane.
Amin, amin. Amin yaa rabbal alamin.
Fóotu gii nu fóotu ak lu rafet lu nu jàpp ne def nanu ko, même bu fekkente ni juum te am na ci, danoo matul rek. Li Sëñ Tuubaa wax ni sa Yàlla sa jaam yi buñ la moyee bokkaale wuñ la kenn, nañoo juum rek, nekk suñu avocat complètement.
Ndeysaan. Wallaay. Wallaay ndeysaan.
Yaakaar naa ci sindi la ko wax, Matlabul Chifaay buñ la moyee xamal ni dañu la xamul, baal leen te jéggal leen.
Mat la bu sifaay. Ndeysaan. Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Boobu avocat xam nga kooku wax fe lanaa wali man min baynina nasabun min jihat sayna fi diini Yàlla si xaj maa ngi am na kii ñaanal bay ñaanal ñi nga xam ne bokku leen diine, bëgg leen ngeen dugg àjjana, xam ne kooku jikko ji rafet fa la bokk.
Ndeysaan. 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 Dëgg la, dëgg la.
Te jikko ji rafet mooy tax sa bët wow, seytaan du man ci yow dara. Donc loolu c'est important, loolu c'est important, lu ñu war a bàyyi xel la, góorgóorlu bu baax te du neex. Ñiy jéem a góorgóorlu muy suñu mbokki jigéen ñi jéem a muuru, ak ñi nga xam ñooy jéem a sàng seen yaram, ak ñi nga xam ñooy jéem a xam seen diine, ñooñu ñëpp du neex.
Ndeysaan.
Di nga ci daj bu ndaxtal bu ne, di nga ci daj bu nekk, waaye boo góorgóorloo rek ba peeg ko rek, dala cay fekk Yàlla rek moo koy xam. Léeg-léeg nga dem di jàngi, di mag, di jàngi ci daara ji, jàngi xam-xam, seytaan di la gàllankoor.
Am na solo.
Te seytaane kat nit dong la, nit dong la. Kaay dem gën a tëb, kaay dem man ne jàng mu ma ko mokkal, ah man lii du ma ko xam, lii dañuy tardé son temps, nangam nangam.
Ndeysaan.
Tardé sa temps mooy toog fi fas yéenoo xam genn liif ci la Yàlla bind, jéemoo baax, jéemoo lu ànd ak baax, jéemoo xam dara. Te sa ñi nga gis ñëpp neexul woon, joxuñu leen woon tàngal, joxuñu leen woon lem, dañu góorgóor rek, not seen bakkan rek, not seen bakkan rek, not seen bakkan rek, ba ñu àgg ci cafka gi rek door a xam ne fii mooy mbir mi.
Am na solo.
Yaakaar naa su mbàkkee bu fekkee am benn laaj.
Tubarkàlla, am na solo Oustaz Alioune. Xam naa jombut ci kanam bu fekkente ne noppi nañ ci laaj yi wala jamono yi ñu koy dajale, danañ la jéem a jokkoo waat ak yow incha allah.
Ok, jërëjëf Mbacke.
Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye mi ngi foofu ci Tiwaawoon. Jërëjëf Alioune Badara Socé, jërëjëf Oustaz Alioune Sall. Xam naa jàppandeegul ci téléphone bi, waaye ñu ngi koy jéem a làmbatu, buñ ko dabee rek incha allah ak fu mu toll. Peut-être mi ngi ci yoon wi, ndax waxtu wi ci waxtu yi mu daan wàññeeku di ñibbisi la, te yoon wi xam naa péex ga du ko tax a demee noonu. Waaye staffam boobu ñoo ngi leen di wax ne rek incha allah ñu yëgalal ñu ne sëriñ bi ñu ngi koy jéem a jot ci biir alkitab, waaye jàppandeegut incha allah. Di leen ndokkeel bu baax a baax, di leen siyaare, di bég ci Oustaz Alioune Mbaye ci jikko yu am solo yooyu nga xam ne moom la ñëw sof ko ci yi nga xam ne moom la ñu ubbee woon li nga xam ne mooy jotaay bi, te dara génn ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, góor gu baax googu nekk ci Madina, te tey jii wala démb di bis bi nga xam ne moom lañ ko wooteeloon, mu daj kapp ci biir réew mi di fàttaliku ñëwam jamono, te ñëw gi nekk ak nekk ay xéewal, ay xéewal kese la fi doon wut si. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, bu ñu la waxee ne la lu tax suñ borom bind ko, neel mu ñëw nekk xéewalu nit ñi, ndax aya alquran bu siiwa ngi noonu boo xam ne mbokk yi dégg nañ ko ci gàmm gi ba tey, mooy laqad manna allahu ala almuminin is baada fihim rasulan min anfusihim. Ndeysaan, nga xam ne suñ borom xéewal la defal nit ñi, xéewaluk yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yónni yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu ñëw ngir lan? Ngir jëlee ñu ci ak lëndëm yóbbu ñu ci ak leer. Waaw, jëlee ñu ci ak lëndëm yóbbu ñu ci ak leer. Xikma bu yaatoo yaatu moo ci nekk, boo xamante ne ni lu ne daj na ko ngir loolu am, ndax day mel ne li nga nekk dafa neex, da ngay jàpp ne li nga nekk sax moo gën, ngay jàpp ne li nga nekk kenn amul lu dul moom, ndekete li nga nekk am pëpp la, maanaam du dara. Te ngir nga xam ne du dara, faaw lor yi tàmbali laa dal ngir nga xam ko, ndax dañuy jàpp ne ñun liñ nekk loo am solo la. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nag doon koo xam ne nag maanaam rauf lay doon, rahim lay doon, yërmande lay ëndaale, ñeewante gu yaatoo yaatu lay ëndaale, gu daj kapp jamono, te yitteem du doon dara lu dul jëlee ñu nag ci yooyu nga xam ne moom lañ jàpp ne dara la, te fekk loolu du dara, yóbbuñu ci li nga xam ne loola dong mooy dara, te loola mooy topp suñu borom subhaanahu wa taala, loolu mooy tegu ci ak njub. Loolu tax suñu borom yónni yonent yépp, yonent yépp di paasante lenge yi ba mu agsi ci moom sallallahu alayhi wa sallam, mu doxal ko nag def ca lu kenn defut, rusulan mubassirina wa munzirin li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatan baada rusul. Ay yonent lañ ñoom, yonent yépp seen mission moo nekkoon ñëw di bégal nit ñi ci def lu baax ak di leen bégal ci la leen ci suñ borom dig, waaye di leen xupp ngir ñu moytandiku def loo xam ne suñ borom da koo tere. Yëmut ci loolu, waaye nag dañoo nekk ñoo xamante ne aw lay la ñuy doon ca yàlla ëllëg. Maanaam bu suñ borom yónni wu doon ay yonent, yonent yi jotli wuñ ay message, ëllëg bu yàlla fàqee aw yat ñu ne ko yëguñu woon li xew. Waaye nag dafa yónni ku ñëw indi ay yëf yoo xam ne wóor nañu ne ca yàlla la jóge, suñ borom kàttanal ko, dimbali ko, dëgëral ko ci ay mu'jiza ba mu jot li loolu. Kon buñ ko sàgganee ëllëg duñu amu lay ca moom. Moo tax suñ borom ne lawlaa arsalta ilayna rasula fa nattabia ayatika min qabl an nazila wa noxsa. Suñ borom dog na kon aw lay ci bi mu yónnee yonent yi ñu ñëw indi li nga xamante ne mooy risalatul islam, waaye dëgëral ko nag ci yim leen jox yépp ngir ñu dëgëral ko. Waaw, dëgëral ko ci yim leen jox yépp ngir yooyu dëgëral li nga xam ne moom la ñu indil. Allahu yastafi min al malaikati rusula wa min an naas inna allaha samiun basir allahu aalamu xaysu yaj'alu risalatahu. Moo tax ña ko doon xaar ba fàkkal ko wala ñu wutal ko ay ndab yuñ fas yéene risaala ga wàcc fa, suñ borom ni leen xam naa fi ma koy def, góor laay yónni, moom laay wax yu mu ñëw ngir indi li nga xam ne mooy message bi. Wa ma arsalna min xablika illa rijalan nuuxi ilayhim min ahli alxura wa ka ayin min qaryatin hiya asaddu quwwa min qaryati allati axrajtaka li tunzira umma alxura wa man xawlaha. Li teew ci ay aaya te ñëwandoo ci sama bopp, te aaya yooyu di layal ñëw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak importance bi mu am, mën nañoo wax ne xajul sax ci ab jotaay. Mbokk yi bàyyi xel al kitaab yépp ñoo ngi leen di nuyuwaat, leen siyaare bu baax a baax. Oustaz Alioune Mbaye lañ doon nekkal léegi ci ligne bi génn. Oustaz Alioune Sall ñu ngi koy jéem a jot, waaye jàpp ndeegut, jombut fii ba ca tontum laaj yi incha allah danañ ko jot. Su ko defee mu ñëw taxawaay ñu ci taxawaay bu am solo boobu, ndax ñoom ñooy sangub jotaay bi, dañ leen di wuutu rek te wuutu leen ku ne xam na ne yombut. Waaye nag mi ngi noonu, olof day faral di wax ne barab bu ne la fay ñuul rek moo fa dim ñett.
Kon suñ borom loolu la dogal ci coobareem, moo tax ñu nekkal leen fii, ñoom ñu nekkaloon ñu foofu ca Tiwaawoon. Waaye xam ngeen ne démb ak tey dafa jege ci ab tukki, rawatina ñi nga xam ne dañoo fanaanee toog foofa ci toogaay yi nga xam ne léeg-léeg mu neex lool, waaye léeg-léeg itam toogaay bi xaw a soogi ñaagaan. Moo tax ñoo ngi leen ci masaw bu baax a baax a baax. Wéyal rek fi nga xam ne foofu lañ nekkoon, te mooy li ñuy jànge ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax dañoo noppee ci bis buñ ko wooteel di fàttaliku ak gane àddunaam. Ma wax ne dafa am fu mu fekkoon jamono foo xam ne ñam yar ñooñu wax fa mu fekkoon jamono, ñamu yar ñooñu wax fa ñu fekkoon jamono. Dañoo wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba muy ñëw dafa fekkoon jamono jaxasoo lool, rëb lool, jamono soxla woon ko lool. Wax naa fii ci jotaay bi ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ba mu ñëwee jëlee na nit ñi fañ nekkoon liggéey ca liggéey bu rëy, ba nga xam ne buñ doon wax ne ku réussir mission ci kaw suuf moom kenn gënu ko koo def, wala moo gën a réussir ñëpp mission ci kaw suuf. Suñ borom yónnee ko, jox ko jumtukaay yi tax ab yónneenam jàll, waaye mu muñ yi nga xam ne moom lañ ko teg yépp en tant que nit ku mën a muñ, jàngale wàllu muñ, jàngale wàllu baale, jàngale wàllu jëllale. Ba mu fi jógee mu ne bàyyee naa leen nag système bu weex tàll bu leer nañ, bàyyee naa leen loo xam ne amul menn lënt, bàyyee naa leen luwaa yoo xam ne amul bu ci leerut, amul bu leen arrangé wut. Li ma leen bàyyi guddeeg bëccëg ñoo ci yem, saa yu ngeen ko jëfandikoo rek mucc, waaye bu ngeen ko wanee ginnaaw bëgg a mucc nag seen mucc jafe. Ñu ne ko ah kay téye nañ ko, moom kay na sa xol sedd. Mu ne bu ngeen ko téyee ba noppi na ngeen ko joxlante nag ba ñi ci jotut ñëpp jot ci. Ñu ne ko waaw danañ ko joxlante ba ñi ci jotut ñëpp jot ci, daal di tàmbali nag. Waaye ab diir rek doomu aadama mel ne xamul li xew, tàmbaliwaat nekk ci nelaw yu metti, nekk ci yaafus gu metti, te yeesalaat ko am solo. Moo tax jamono di dox am ay mag ñuy feeñ ci xarnu ya jàll ngir di beesalaat loolu nga xam ne moom la yàlla yónni woon yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yónnent baa ngi fi, message baa ngi fi, lim jàngale woon mi ngi fi, du fi jóg ba mukk. Waaye nag léeg-léeg nit sàggan ba fàtte ko, soxla ñu fàttali ko ko. Léeg-léeg nit sàggan ba fàtte ko, soxla ñu fàttali ko ko. Léeg-léeg nit jàpp ne mën naa àgg ci yàlla te du faale yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Léeg-léeg nit jàpp ne dunduk àddunaam mën naa neex, mën naa tegu ci yoon, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam du nekk modelam, du doon koo xam ne moom lay roy, du doon koo xam ne moom lay teg ci kanamam. Amut soxla ci li ko suñ borom yónni, amut soxla ci yëm digle yamu tere. Alxuraan awma ci soxla, système u l'islam na jàll fële, waaye nag du tee ma dem sama yoon. Te nag yonent yi yàlla yónni yépp li mu leen doon tere mooy ñu bañ a topp yeneen système yi, ñu bañ a jaamu keneen ku dul yàlla, waaye ñu wéetal ko. Wala qad ba'athna fi kulli ummatin rasula an i'budu llaha wajtanibu taaxuut. Suñ borom nee na xeet wu ne, nation bu ne, danaa leen yónnee ndaw, danaa leen yónnee benn missionnaire boo xam ne bu ñëwee lay doon liggéeyam mooy woo leen ne leen nañu bàyyi xel yàlla, nañu bàyyi xel yàlla, nañ ko sóoraale, nañ ko sóoraale ci àdduna. Buñ jàpp ne science rek moo yor yëf yi, buñ jàpp ne mbir mi ci xam-xam rek la tegu, buñ jàpp ne mbir mi logique rek lañ koy jiiñ, buñ jàpp ne affaire bi 1 + 1 la égale 2, yàlla nee na sóoraale leen ma ci biir, bàyyi leen ma xel. Waaye nag nañ moytandiku laïcité, nañ moytandiku yu baaxut yi, nañ moytandiku taaxuut. Taaxuut boroom xam-xam yi tekki dañuy wax ne lépp lu ñuy jaamu te loola du yàlla taaxuut la. Bépp woote kat boo xam ne day woo nit ñi jëme leen ci ak réer, kooka la muy woote taaxuut la, baaxut. Kon ku bëgg a woon ginnaaw njàngaleem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, dëgmal li nga xam ne mooy leneen lu dul loolu, loolu suñ borom nee na ay caaxaan la, du ca am solution mukk. Karaj la koy indil, dund gu metti la koy indil, rayante la koy indil, delluwaat ci ku man sa moroom duma la koy indil. Atte yi ñuy atte woo te du atte yooyu suñ borom gàll yonent bi alayhi salaatu wasalaam nattal ko nit, jox ko ko ne ko nañ ko atte woo, mu won ko ginnaaw, loola dellu ginnaaw la indil nit. Malheureusement jamono ji nga xam ne dañuy wax ne ci la ñuy màggal yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci lañ koy dund, yi yonent bi indi woon te fonk ko, suñu saxaaba yi nga xamante ne ñooy suñu bàyyi ci diine joxe seen bakkan yi, jël seen deret suuxate ko garabug lislaam ba ker gi jebbi ñu toog ci ron gi, ñoom yooyu ñu doon def daan ko bañ taxaw ci di góorgóorlu. Ñun dafa mel ne léeg-léeg dañ naan loolu yëpp garawut, yooyu yëpp amul problème, mën nañoo baax te vraiment nag du ñu àgg foofu, gaa yi dañoo ëppal. Baat bi boo ko firee day mel ne lu diis, waaye loolu lay tekki, ndax ñoom la ñu tegoon ca kaw amal ko solo, jox ko wàccuwaay yu rëy ya, ñun day mel ne dañuy wax ne loolu garaawut, amul benn wàccuwaay, nga xam ne amul problème, nit mën naa bokkaale ci sa kanam du tee muy ku baax, amul problème. Yow jullit bi da ngay toloore ki nga xam ne dafa wutal yàlla ndend.
Yow jullit bi da ngay toléré, waxuma sax kii wutal yàlla ndend, waaye ki nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam li mu gënoon a tere loolu la gën a bëgg, yow mi ne yaa représenté yonent bi alayhi salaatu wasalaam, kooku sa allié lay doon. Kon buñ ko seetee buñ ko seetut, mbir mi jar na delluwaat fañ ko indee woon, indiwaat ko. Suñ borom nee na wa ma arsalna min qablika min rasulin illa nuuxi ilayhi annahu laa ilaha illa ana fa'budun. Suñ borom nee na yónniwu ma benn yonent yow Muhammad ca ñi la jiitu ba ci yow, lu dut ku ma mas a yónni wax naa ne la na nga xam ne man dong ma yàlla, na nga wax nit ñi ñu jaamu ma. Waaw, li ngay baax baax yow mii ma yónni, li ngay matale matale ak fu la nit ñi man di teg, na nga xam ne nañ ma jaamu man. Waaw, man maay kilifa gi, maay yàlla, nañ ma sóoraale, nañ ma sóoraale. Moo tax mission wu yonent du dara lu dul yar nit, lu dul yar nit, yar nit, jàngal ko, yee ko, jële ko ci ak cànkute. Loolu mooy mission wu yonent yi, rawatina yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Suñ boroom ñu ko wax, boo demee ci suratul jumaa dafa wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal xikma wa in kaanu min qablu la fi dalalin mubin. Moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, moom mi nga xam ne suñ boroom moo ko yónni, moo ko def mu nekk ndaw, ndaw loo xam ne li ko tax a ñëw mooy mu jàngal ñu, mu jàngal ñu. Nee naa ku am aw xeet te bëgg ñu jariñ la, bëgg na nga leen di yilife noppale ci yow, da nga leen di jàngal, ndax mooy tax ñu xàmmee. Da nga leen di yar, ndax xam-xam day ànd ko yar. Moo tax enseignement, éducation, da nga leen di yar, jàngal leen, da nga leen di éduquer, jàngal leen, waaw, enseigner leen. Bu ko defee ñu doon ñoo xam ne dañuy xàmmee, ñu doon ñoo xam ne dañuy xàmmee, ndax bu ñu jàngee ba xàmmee, xam li xew lépp te yaruwuñ, doon ay buur, doon ay buur, ay mbëkk tëll la ñu doon, noosa leen di yitteel, jàpp ne genn dund am, bakkan leen di yitteel, seenu yaram wu xayee leen di yitteel, tabaxi immeuble moo leen di yitteel. Waaye bu ñu xamee te xàmmee, xam ne yooyu yëpp fi lañ koy bàyyi, moo leen di yóbbu nag ci mu yar leen. Ndeysaan, wa yuzakkihim, xamal leen yi mat a xam, mooy defal leen xikma yooyu nga xam ne doomu aadama dafa mel ne daf koo réere woon, daf koo desaloon ginnaaw. Su ko defee jub rek mooy am. Wax naa aaya ji ma ubbee léegi, yonent bi la ñu yàlla royloo, laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana liman kaana yarju llaha wal yawma al axira wa dakara allaha kasira. Yàlla nañ ko yàlla royloo, dimbali ñu bañ man koo roy tam yomb ci ñun. Arsalahumullahu taala li yubassiru almuminin bima aada lahum min an-naim. Li ñu jàngi ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy dafa ñëwoon ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam ngir bégal ñu, bégal ñu, bégal ñu, wax ñu yi nga xam ne moom la ñu yàlla préparé ci ay xéewal, waaw, ci ay xéewal, ci ay fay, ci yoo xam ne moom la ñu dencal, mu nekk ak fay ci buñ ko toppee. Waaye nag mu xuppuñu, waaw, xuppuñu, nappuñu, tiital tooñkat yi bi awaaqibi kufrihim wa iqaamati alxujja ala annaasi min rabbihim wa isqaati kulli usrin. Waaw, mu ñëw napp leen, tiital yéefar yi, doon aw lay. Mooy aaya ji ma la jàngaloon, rusulan mubassirin wa munzirin li allaa yakuna linnaasi ala allahi xujjatan ba'da rusul wa kaana allahu azizan xakima. Yonent yi alayhi salaatu wasalaam ay yarkat lañ woon, ndeysaan, ay yarkat lañ woon yoo xam ne dañoo ñëwoon ngir yar nit, dañoo ñëwoon ngir yee nit, waaw, dañoo ñëwoon ngir fexe ba nit xam li mat a xam mu teg ca tànkam, xam li mët a xam mu moytandiku, ndeysaan, xam li mët a xam mu moytandiku. Nga xam ne nuuran nahdi bihi man nasa min ibadina. Allahu akbar. Suñ boroom nee na ko wa kadhalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina ma kunta tadri ma alkitaabu wala al iman walakin jacalnaahu nuuran nahdi bihi man nasaau min ibadina wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Ci kanam tuuti insha allah.
سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما.
Jërëjëf suñu auditeurs yi nga xam ne jot nañoo jaar ci téléphone bi biñ ko ubbeeg léegi, ñenn ñi indi seeni laaj, ñenn ñi indi seeni soññee, maanaam seeni waaw góoral ci jotaay bi diggante démb ak tey. Yéen ñëpp ñoo ngi bëgg ci yéen, ñaan suñu borom fay leen yooyu ngeen ci jot a def ci seenu ñaq, yàlla na ko suñu borom def ci seen téere jëf, def ko mu nekk àtteb sarax, yàlla mën na ko, yàlla na ko def. Bég nañ ci yéen bu baax a baax. Kon ni ñuy def rek mooy daal di dem fële ca Tiwaawoon, fekk fa Oustaz Alioune Mbaye, bu ko defee moom itam ci jotaay bi la bokk, mu ñëw Indi li nga xam ne mooy ay kàddoom ci jotaay bi. Bu ko defee ñu tëj door a dem xooli Oustaz Alioune Sall mu ñëw tënkal ñu laaj yi incha allah. Alaaji Oustaz Alioune Mbaye.
Wala.
Waaw kay alaaji, noppi nga ci li nga doon def léegi?
Waaw, noppi naa ci ndekki yi, noppi naa ci yi ma doon def yëpp. Mu ne nii daanaa braque rek di déglu rajo Sud FM.
Ndeysaan.
Li ci gën a neex mooy 88.5 lañ ko déglu, mu leer nañ fii.
Ndeysaan, ah, am na solo de. Gars yi dinañ ma Oustaz Mbaye léegi bi mu duggee baat bi daa diis loolu, lu mu doon def? Man leen yéen a ma gën a xam li muy def. Ah, loo doon?
Am na ndekki yi.
Waaw.
Maam tubaarkàlla, bu ñu xëyee rek ba kii, ndax dañoo fanaan ci gàmmu gi.
Waaw.
Ñu xëy itam rek doon xéewlu.
Ndeysaan.
Door a jublu ci yeneen yeeg ziar yeeg recevoir yeeg. Ñun tam am nañ fay soppe yoo xam ne dinañ fekk fi ñu nekk nii di saafoxante ñun.
Ndeysaan.
Wax yàlla, loolu tam am na ci solo doon, wax yàlla moom ci loolu ñu nekkoon.
Am na solo. Foofu jàng nañ fi innal manaa yi la wala kenn jàngu ko ren?
Ah.
Ma ne jàng nañ innal manaa yi la.
Waaw, jàng nañu naan manaa yi la.
Lu waa ji waxoon mu ne bu ko fi kenn jàng ren.
Xam nga loolu hors antenne laa ko wax, yaa ngi commencé ko génne.
Kon baax na, kon teg naa foofu sama baaraam.
Waaye dafa ñëw ci jàng yi.
Waaw.
Gaa yi commencé jàng inal manaa yi la.
Waaw.
Muy hey, bu kenn jàng inal manaa yi la.
Hey.
Daaw bu ngeen fi jàngee inal manaa yi la, suñu nawet bi dafa gàntal.
Dafa gàntal.
Jàng leen kutubul kaas kay ni wala mbay wàcc ko daan.
Mbay wàcc ko daan nga. Booba léegi de su ma ko tegee rek bu ne mbay wàcc ko daan nga rek sama xel dem ci yow. Am na solo Oustaz Alioune, ndeysaan, yàlla yàlla fay la. Loolu ci mbir yi la bokk, mbiru daar la, daaraa ko moom.
Daara moom yooyu.
Ana gan ñi baa ñi ngi wàññeeku foofu?
Waaw, gan ñu ngi wàññeeku incha allah. Ndax ñu dañu bëgg a bàyyi ba julli jumaa rek door a jéem a kii.
D'accord.
Ay ndeysaan.
Incha allah soppee alkitaab yëpp a ngi lay laaj, moo tax ñu indiwaat la. Bu ko defee nga nuyoo ak ñoom, daal di jàmmante ak ñoom, maslaa ak ñoom, tàggatoo ak ñoom, ñu door a yeewee ko.
Waaw, dëgg la, dëgg la sëñ Mbàkke. Ñun ñëpp maa ngi leen di nam leen di leen ñaanal ci barab yu sell yi, barab yu yaakaaru yi. Ñun ñëpp maa ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla boole ñu lépp lu ñu xam ci tuyaaba.
Amin yaa rabbal alamin.
Yàlla boole ñu tënk ñu ci njub. Yàlla teg ñu boole ci ñu baax ñu.
Amin. Amin.
Lépp lu ñu mës a tarxiis wala lépp lu ñu mës a def ci tayeef wala lépp lu ñu mës a def ci ñàkk xam wala lépp lu ñu mës a def rek ci matadik doomu aadama wala ku mës a wax ci yow lu ñaaw wala ñu wax ñu tey ko wax wala ñu jëw la, noo ngi ñaan ci barke ñu sell lañu tëdd fii, barke ki taxoon ñu lay muy sayyidul wujud wala mu suut. Yàlla noonu yàlla jéggal lépp.
Amin amin yaa rabbal alamin.
Lépp lépp, yàlla bu nu yàlla topp dara. Yàlla may noonu ndam ci biir ak ci biti.
Amin yaa rabbal Amin amin.
Ñu baax la ñu alkitaab, ñun ñëpp koy déglu, taximaan yeeg commerçant yeeg ñu nekk ci bureau yeeg ñëpp, tabaarakallah, dañuy déglu jotaay bi. Kon nag yàlla na yàlla mot yëpp. Yow tam maa ngi lay sant bu baax Mbàkke, ndax xëy na sonn nañu ndax poussière beeg jànkonte bi ñu jànkonte nit ñi, waaye itam kenn gënu laa sonn ndax heure bi fekk daawoon na jafe. Te itam yow yaa ngi ñëw di fanaan, ñëw di yendu, lépp heure bu nekk saa wuñ la soxlaa rek nga ni ñu aru ngir yàlla rek ak sellal sab liggéey.
Ndeysaan.
Noonu laa ko doon defee ci màggal gi. Incha allah Njaasaan gi tam noonu lañ ko seen defee yàlla maye.
Incha allah incha allah.
Ak yeneen ak yeneen. Babacar Ndaw di démb déglu naa ko ci gàmmu Canaba ak yeneen ak yeneen. Su dee si rajo la wax, ñëpp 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 ñu ko bokk. Yi ñaanal lañ taal taal yeeg suñu mbokki laayeen yeeg mbokk ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, même ñu bokkul diine, suñu mbokki chrétien yi dañu bokk ak ñoom réew mi. Yàlla na yàlla boole jàmm, boole ñu sutur, boole ñu xéewal, may noonu ndam ci biir na may ndam ci biti bi jaay sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mbàkke, maa ngi lay tàggu incha allah nga ñaanal nu.
Jërëjëf jërëjëf.
Yàlla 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 taxawal ba yàlla nga am ñaareel seen association mu yàlla na yàqu yaa ngi madame Diallo.
Incha allah. Xaaral ma wax amin ndànk kon ma dee la amin ji. Jox ma nopp bi, jox ma nopp bu baaxul bi ma dee la ko ci.
Jërëjëf. Ma jox la nopp baaxul de.
Waaw, ma dee la ko ci. Ah.
Association góor benn jabar, xanaa kër gu mag moom mooy dëgëral yi fi moom.
Ah.
Ma ne waa kër gu mag.
Waaw, ah.
Ma ne ñoom dañoo ñoom ñooy financé association.
Looy dellu ginnaaw ci say kii, yow kay li nga wax ñeme ko rek, ñeme ko rek ba xalifa bi jàpp la. Foofu laay yem nag.
Kon nañu foofu ba dañuy góor antenne.
Jërëjëf Mbaye.
Merci beaucoup Mbacke.
Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf foofu ci Tiwaawoon. Kon mi ngi noonu Oustaz Alioune, ñi ngi lay xaar bu guddee incha allah, yaak Imam Momar Seck ci jotaay boobu di Alminbar. Fekk nga egsi, bu ngeen ñëwee yaatal li nga xamante ne moom nga jëlee foofu ci gàmmu gi, ñëw ànd ci ak sa auditeurs yi en live incha allah. Loolu bu guddi lay doon incha allah. Bég nañ bu baax a baax ci noonu nga xam ne noonu nga àndee ak ñun jotaay bi. Ñoo ngi jéem a wër sëriñ bi ba léegi, xam naa ne moom itam ne ci yoon week yooyu moo ko jàpp, moo tax dugg ci biir antenne bi xaw a jafe ci moom, waaye jombut ci kanam tuuti danañ ko jot.
Kon ñu jaajëfal ko bu baax a baax, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu sàmm ko. Jërëjëf Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf auditeurs yi nga xam ne jot nañoo jaar ci téléphone bi biñ ko ubbee ak léegi, yéen a ngi bàyyi xel seen jotaay bi di Alkitab. Ñu jaajëfalaat leen bu baax a baax, ndokkeel leen. Xam naa nag ni ñuy def rek mooy daal di tënk li nga xam ne mooy laaj yi. Bu ma nee tënk mooy saraa bi ci war ak leeral yi ci war, moom dañ koy bàyyee Oustaz Alioune Sall bu ñëwee. Waaye nag mën nañ leen koo tënkal incha allah ci li nga xamante ne nii loolu lañ ci jot a jekku. Bu ko defee daal di yëkkati li nga xam ne mooy jotaay bi, dem dallu ji tuuti nag, bàyyi leen ngeen wéeg programme bi insha allahu taala. Mbokk mi nga xam ne moom la ab laajam njëkkoon a dugg ci jotaay bi mooy soxna Maymuna Dramé. Soxna Maymuna Dramé Kër Massar la doon wootee. Laaj bi mu indi dafa wax ne amirul muminin la bëgg a laaj. Mooy lan? Buñ ne mooy lan, mooy kan lañ ko njëkk a wooyee. Mën nañoo déggee loolu ci laaj bi. Mën nañ cee ginnaaw bi nga xamante ne Seydina Abu Bakrin Siddiq radiyallahu anhu jóge na fi. Xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo fi nekkoon, moom kon am na aw tur, tur wi mooy ab yonent, ndax li mu wax mooy yàllaa ma yónni ci yéen, ñu topp ci ginnaawam. Ginnaaw bi mu fi jógee, saxaaba yi jaayante ak ki nga xam ne mooy Abu Bakrin Siddiq, di ko wooyee xalifatu rasul, maanaam ki nga xam ne moo wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Waaye bi nga xamante ne Aboubacar jóge na fi nag, ci lañ wax ne ci la ñu jaayante ak Omar ibnu Xataab, te Omar xalifatu rasul ji diis ci moom, waaye de doo mën a wax xalifatu rasul. Ñu daal di jël baat bi nga xam ne mooy baatu amirul muminin di ko wooyee ki nga xam ne mooy Omar ibnul Xataab. Baat bi li muy tekki mooy rek kilifa, kilifa jullit ñi, mën nga koo tekkee noonu. Mën naa doon njiit, mën naa doon président, wala bu la ci gën a jekku ci yooyu, mooy ki nga xam ne daal responsabilité jullit yi ci loxoom la nekk. Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu kon mooy ki nga xam ne moom lañ ko njëkk a wooyee ci li gën a siiw. Lan moo war a nekk taxawaayam, lan moo war a nekk njariñam? Mooy njariñ li nga xam ne moom la njiit di am ca ñamu jiite. Seydina Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu doonoon ku maandu, doonoon ku dëggu, waaye doonoon koo xamante ne itam ku matoon kilifa la. Taxoon ne ñamu yilifoon bëgg ko lool. La cay tegtal, ba mbokk ma ñëwee di ko seet, laajte ko, dañ ko dafa romb kenn ca ginnaaw kër ga muy nelaw ca ron garab ga, mu rëpptal aw fasam ba ca pénc ma, ne leen seen kilifa laay seet yéen jullit yi. Ñu ne ko ndax romboo ko, garab gële ngay seen ngi gis gee ca gannaaw pénc ma fa la daan féexloo. Waa ji ne leen ngi gis gee, daal fay dellu. Ba mu ñëwee kam fa fekk muy nelaw, jàppul ne moom la. Ba Omar yeewoo, daal yi mu ngegenoo woon ak basan gi mi ngi marqué ci lex yi. Lam ko wax mooy dangaa jiite ba noppi àtte bi nga maandu ci, moo tax fu la neex tëdd nelaw, soxla woo di am ñu lay wattu ak yi nga xam ne moo ci aju. Kooku mooy amirul mu'minin. Ginnaaw bi fi Seydina Omar ibnul Xataab jógee nag, ñi wuutu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëpp daan nañ leen ko wooyee, ku mel ne Usmaan ibnu Affan, ku mel ne Seydina Aliyun karamallahu wajha, ba yeneen xilaafa yi nga xam ne am nañ, yeneen dawla yi am yëpp daan nañu wooyee ña ko jiite amirul mu'minin, ndax dañuy jàpp ne jullit yi war nañoo am kilifa. Ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne fu ngeen nekkatee ñett ci ab tukki, na ngeen tànn kenn mu jiite ko. Kon dafa wone ne jullit yi mënuñoo ñàkk njiit, dañoo war a am njiit ci bépp taxawaay boo xam ne maanaam ña nga ca. Soxna Maymuna Daraame, jërëjëf ci sa laaj bi. Loolu rek mooy li nga xam ne moom lañ ci bëggoon a indi ci laaj bu njëkk bi. Beneen laaj bi ci topp jëm ci alquranul karim, di fa amma man utiya kitaabahu, defe naa loolu la wax, fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi. Ndeysaan, booboy bu njëkk bi. Am na ñaari yoon ci alquran wala ñett fa amma man utiya yooyu. Bii mi ngi ci suurat Inshiqaq. Fa amma man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitaabahu waraa zahrihi fa sawfa yad'u subura wa yasla sa'ira innahu kaana fi ahlihi masrura. Suñ borom subhaanahu wa taala ci saar woowu daf ciy nettali ëllëg yowmal xiyaam, buñ demee war a jot suñ not yi ñu doon bindal suñ jëf yi ñu doon jëf, suñ jëf yi ñu doon jëf ñu koy noteel, ñu war koo jot ëllëg yowmal xiyaam. Buñ ñëwee bañ war ñu koo jox, moom la ñuy misaalal. Nee na ñaari xaaj la ñu doon. Am na ñoo xam ne seen not yi dañuy atme, moo tax ci seen loxo ndeyjoor lañ koy nangoo. Ñi nga xam ne jël nañ seen téere ya jot nañ ci te jële ko ci seen loxo ndeyjoor, ñooñu day dinañ leen régler bu yomb la ñuy am, régler bu yomb, maanaam duñ fa yàgg, day ñëw rek ñu xool visel leen ñu jàll. Waaw, bu ko defee ñu doon ñoo xam ne ñu bëgg la ñuy doon. Waaw, am na foo xam ne waa ji day yuuxu ca kaw, waaw, woo nit ñi, woo nit ñi, mooy beneen fa amaaman bi. Waaw, day woo nit ñi ca kaw ne leen ñëw leen xool, waaw, haa hum aqraw kitaabiya, xool leen sama not yi, di wone, di cëpp-cëppi ba ñëpp bég ci moom. Am foo xam ne nag kooka day yor ak doxam rek dem.
Mooy ki nga xam ne da koo jëlee càmmooñam, wala ki nga xam ne mënu koo jëlee càmmooñam sax, waaye ca gannaawam la koy jële. Wa amma man utiya kitaabuhu waraa zahrihi, kooka moom ca musiba ma la jëm. Yàlla nañ ci yàlla musal. Loolu mooy laaj bu am solo boobu nga xamante ne moom nga indi, muy ñaareelu laaj bi ci alquranul karim. Mbokk mi ci topp ñoo ngi koy jaajëfal, dafa lépp aw turam suñu xarit bi di ko ndokkeel. Moom nee na ñoom dañ doon waxtaan ba yàgg daal, ñuy waxtaan ci jëmmi suñ borom ji subhaanahu wa taala, ku màgg ku rëy kooku nga xamante ne suñu nekk ci kaw suuf moo ko sabab te wutu ci ndimbal, lottu ci dara, te lu ko neex def, te ku ko yeb ku ne ñàkk xam sa bopp a tax nga yeb ko, waaye ku mu wéetal nga respecté ko, muy jàlla jalaaluhu wa azza kamaaluhu. Nee na nag ñu ne waaw, yàlla moom góor la wala jigéen? Subhaanallah, allahu akbar. Suñ borom kenn du ko natt ci yooyu, kenn du ko natt ci yooyu. Sori na loolu, sori na loolu, sori na loolu. Ab jullit day xam ni ñuy waxe ci suñ borom. Su fekkee da ngaa bëgg a wax créateur bi, kon waxal rek moom mi nga xam ne mooy aji créer ji, te bañ a dugg nag ci lam doon, ci yàlla góor la, yàlla jigéen la, yàlla nangam la. Déedéet, loolu day dugal nit ci leneen loo xamante ne ëpp naa def. Mag ñi dañ ko daan moytandikuloo, te moytandiku ko lu am solo la. Sëñ Babacar Diagne Tiwaawoon lay wootee, moom ay siyaar la indi ak rafetlu jotaay bi ak wane ne mi ngi ciy ànd ak ñun diirub bañ ko dooree ba léegi. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax te di ko ndokkeel. Sëñ Diagne jërëjëf. Sëñ Taala Kan kër gu mag lay wootee ci Njaareem, nee na daal am na loo xam ne lu metti la te am na ci pénc mi, mooy li olof yi di wax añ ci saw ñaq reer ci sab der. Maanaam waa ji day ñëw ci yow sàkku ci yow ndimbal, nga dimbali ko, nga xam ne li ko tax a mën a añ yaa ko jox, waaye bu demee nag ba añ ba suur wala mu reer ba suur ba tëdd, ci sab der lay reer. Waa ji di joxuma dara, ba ma demee këram de, ba ma demee palaasam de, yàq der googu nga xam ne moo am ci pénc mi moom lay joxoñ noonu. Te loolu ci jikko yu yàq yi la bokk. Moom la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwoon ngir jële ko ci ñun, ngir bëgg ñu sori ko. Yàlla nañ fi jaare sori ko ba faw. Mbokk mi ci topp moom ab soppe la, suñu soppe, dafa siyaare rek indi li nga xamante ne ni mooy ay rafetloom ci jotaay bi. Ñoo ngi koy nuyu bu baax a baax te di ko dokkeel. Abdou Salaam Guèye Dalifoor la doon wootee, ñu ngi koy nuyu moom itam, ay siyaar la indi, rafetlu li nga xam ne mooy jotaay bi. Doomu oustaz Alioune Sall gorom la doon wootee, ñu ngi koy nuyu moom itam, tey bég ci duggam bu baax, di bég ci soppeem boobu di oustaz Alioune Sall. Am nga baay bu baax, di nuyu waa gorom yépp. Moom indi na ab laaj. Laaj bi mu laaj mooy yonent bi alayhi salaatu wassalaam ndénkaane li nga xam ne dénk na ko jigéen ñi, ndénkaane li nga xam ne dénk na ko jigéen ñi moom sallallahu alayhi wa sallam. Lu am solo la, lu yaatu la, ndax ku leen fonkoon la, ku leen joxoon wàccuwaay la moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ni nga xam ne dañ koo yónni ci nit ñëpp. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi. Suñ boroom néew ko ci jigéen ñi rek laa la yónni, waaye daf ko wax ne ko ci ñëpp laa la yónni, ci ñëpp laa la yónni. Waaye nag mu daal di beral leen loxo, beral leen loxo, loxo bi yërmande, loxo bi dénk leen góor ñi. Bokk na ca loolu lu jiitu mu doon ñëw jigéen daanu donn. Bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñëwee, ci ay droit yi mu defal femme da caa bokk ne ko kenn dootu la donn waale nga mel ne alal, waaye da ngay donnoo léegi, léegi da ngay donn, da ngay donn, da ngaa bokk ci ñi am àq. Lu jiitu mu doon ñëw, arab yi bu ñu amaan doom ju jigéen dañuy dem suul ko. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu ñëwee, bokk na ci lim defal jigéen ñi sallallahu alayhi wa sallam mooy jële leen ci noteel googu, jële leen ci doyadi googu nga xamante ne wa ida busira ahaduhum bil unsa la alquran waxoon, zalla wajhuhu muswadan wa huwa kadim yatawaara min alxawmi min su'in ma busira bi ay yumsikuhu ala hun am yadussuhu fi turab. Suñ borom ne ala saa ma yaxkumun. Buñ masaane ñëw fekk am jenn waay ci pénc mu toog, ñu ne ko sa soxna am na doom, la muy njëkk a wax problème bi muy am mooy góor la am wala jigéen. Nee na buñ ko nee jigéen la am, mu daal ne am gàcce lool. Léegi problème bi muy posé mooy ndax dama koy yóbbu suul ko wala dama koy bàyyi mu dund te ma dese gàcca. Suñ borom ne lool day toroxtaange mënu koo weesu. Yéen a bon nu ngeen di àttee ak ni ngeen jàppe jigéen. Yonent saa sallam ci teraanga ji mu defal jigéen nee na ku am ñetti doom yu jigéen yar leen ba dugal leen néegub sëy muy sa laissez-passer aljanna. Saxaaba ba ne ko ku am ñaar nag, mu ne ko waaw waaw ku am ñaarit. Ka am benn ne ko ku am benn nag, mu ne ko waaw waaw ku am benn nag, ka am benn it. Alayhi salaatu wasalaam nee na jigéen joo xam ne dafa góorgóorlu ba sàmm juróom yii, maanaam bay julli juróomi julleem, di woor weeru kooram, téye boppam, topp jëkkëram, dugg aljanna. Ca bunt bu ko neex sax lay taamoo ngir dugg ca. Nee na du ni àdduna de ay xéewal la, ab tukki la, ay bànneex la. Li gën nag ci àdduna te gën caa baax mooy góor gu am soxna su baax. Àddunaam tàmbali naa baax. Kon Dénk na jigéen lu bari, dénk na ko mu topp jëkkëram, waaye nag bu mu dox digganteem ak mu topp boroomam ci lépp loo xam ne lu neex boroomam. Waaye li koor di baax baax, bu dee kooru naafila, laa yaxillu lil mar'a an tazuuma wa zawjuha saahidun illa bi isnihi wala ta'zan fi baytihi illa bi isnihi. Yooyu ay dénkaan la yoo xam ne buñ ci duggee lu yaatu lay doon, yoo xamante ne doy na sëkk aw waxtaan. Doomu Oustaz Alioune Sall, foofu lañ la ci yemal, bu sa papa ñëwee dana la ko continuer ba mu gën a yaatu insha allah. Alxuseynu Diallo moom ay siyaar la indi ak rafetlu li nga xam ne mooy jotaay bi. Ñu ngi koy nuyu baax a baax te di ko siyaare. Al Ousseynou, jërëjëf, yal na yàlla fay la ci jàppale gi, ci kóllëre gi, ci soññee gi ak ci yi nga xam ne moom ngay ànd ak ñun ci jotaay bi yépp. Mouhamad Diallo ñu ngi koy jaajëfal. Nee na benn copain, noonu la waxee baat bi, dafa am daal kum nekkaloon ba yàlla dogal mu jote ak moom, maanaam jigéen, moo xam ko te takkagu ko. Gannaaw ba mu bëgg koo takk, am ci ñoom ñu wax ne lam def daganut, lam def daganut, coow li bari lool. Laaj boobu de bu masaana ñëw fii ci suñu jotaay bi, niñ daan déggee Oustaz Alioune Sall di ko tontoo, te loolu tombeek liñ ci dajeel ci ay gëstu, mooy lañ doon def lu jiitu takk gi lu xaraam la. Loola nag du araamal li daganoon, maanaam dencante gi moom lu dagan la, dem ci jàkka ja ñu may la soxna lu dagan la. Lañ doon def nag lu araam la, nañ ko tuub, bàkkaar la, waaye du tee nag mën nañu sëy, du tee itam dagan na ci moom, incha allah dagan na ci moom. Waaye nag bu mu fekk bañ koy may mu ëmb, ñu gaawantu, waaw ñu gaawantu, jote nañ daal, ñoo ngi ci ay dut ndax mën naa am lëf tàbbi ci, bu ko defee ñu ne nañ gaawantu wala déet, déedéet, yooyu moom ne ko laablu, na ko laablu ba noppi door a dem takk ko. Loolu mooy li nga xamante ne ni moom lañ ci doon yokk ci ak leeral. Jërëjëf. Suñu turandoo, suñu xarit bi tudd Serigne Mbacke Sylla di wootee fële ca Pikine, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Moom suurat al Ixlaas la indi ngir bëgg ñu waxtaan ci ak moom, tekkil ko ko. Saar woowu di rëy na lool, baat bi li muy tekki mooy sellal. Boroom xam-xam yi wala jàngalekat yi dañuy wax ne bu suñ borom doon am ab carte d'identité, moom mii saar wi mooy carte d'identité am. Ndax yéefar yi dañ doon laaj, waaw yonent bi moom yàllaam ji lan la? Ndax ñun suñ yàlla yi am na ci yoo xam ne xaalis la, am yoo xam ne or la, am yoo xam ne beteex la, am yoo xam ne përëm la, am yoo xam ne weñ gu ñuul la, am yoo xam ne ay bant laa ki tàndarma. Moom yàllaam ban matière la? Waaw, ban matière la? Dafa njoolam, dafa gàtt di loolu daal jaaxal na leen. Gannaaw nee na benn dong la, ban la war a doon? Suñ borom ne yonent bi wax leen ne leen allahu ahad, yàlla moomu kenn képp la. Allahu samad, yàlla moomu kilifa la goo xam ne aajo woowu ndimbal ci dara. Xam nga nit dana nekk kilifa, waaye lim manal boppam, lim tëlee, lim man ci pénc mi, lim tëlee ko ëpp fuuf, ndax kenn du daj. Waaye yàlla moom lépp la man, lottut ci dara, lottut ci dara, soxlawul ndimbal ci tus, du ko tee doon yàlla. Kooku mooy as-samad. Yàlla moomu bu ngeen ko bëggee xam, bu leen ko def góor, bu leen ko def jigéen, ndax lam yalit walam yuulat, jurut kenn, kenn juru ko. Waaw, jurut kenn, kenn juru ko. Waaw, lu fi waay baax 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 ci kaw suuf ba sa mbaax gi yéeme, as njaam képp nga ca kanam suñu borom subhaanahu wa taala. Waaw, moom associé wut, defut ay collaboration, xam nga nu ma ko bëgg a waxee, boolewut ay parti yu bari, ay coalition ngir nekk yàlla, déedéet, amut. Moo bind ñëpp, teg programme am, teg lu si gëm, am jamono jum ko binde, am jamono jum ko fiy jëlee, te moom amut jamono jum sosoo, amut jamono jum fiy jóge. Allahu akbar. Wa huwa alqadimu ma lahu bidaaya wa suu baqaa'in ma lahu nihaaya. Suñ borom subhaanahu wa taala, saar waa ngi noonu, walam yakun lahu kufuwan ahad, yàlla amul nawle, amul ndenn ndox. Suñ Mbàkke si la jërëjëf. Madame Ndiong, ñoo ngi lay jaajëfal bu baax ci sa dugg bu am solo boobu ak laaj boo ak sa siyaar yooyu nga indi ak noonu nga rafetloo jotaay bi, ñu ngi la ciy ndokkeel te di la ñaanal. Mbokk mi ci topp moom itam indi na aw saar bu mu bëgg ñu tekkil ko ko, muy wa samaa'i wa taariq. Ci saar yu am solo yi la bokk, yàgg nañ koo tekki. Ci biir saar wa suñ borom nee na doomu aadama bu nekk lam jëf ma nga ñu wattu. Te nit bu bëggee xam man yàlla maay kan, na xool ni ma ko bindee. Fal yanzuril insaanu mimma xuliq, na xool ni ma ko bindee. Ñi ne ko noo ko bindee, mu ne xuliqa min maa in daafiq, maa ko bind ci ndox moo xam ne buy génn du génn ci coobareem, day génn génn force, génn doole, génn ca nam war a génne. Waaye nag na fàttaliku bis ba nga xam ne yu nëbb yépp dana feeñ, yawma tubla sarair, bis ba nga xam ne yi nëbbu woon, mbóot yi, suñ secret yi ñu dencoon, nga xam ne fi mu ne fañ lay teg ak nañ lay kopp koppale ca kaw ba nga aju, am na yoo nëbb yoo xam ne bëggoo ko ko xam. Yàlla nee na dana am bis boo xam ne loola dana ne mëll ca biti génn, na ko doomu aadama bàyyi xel. Te bu boobaa nag bu ñuy seetaan film boobu, fama lahu min quwwa wala nasir, amut force buy tax lañ do la may génnee wala la ñuy feeñal Feeñ, amut force bu tee mu mën a feeñ, doole amu ko, kàttan gu muy demee ca commande ba fay télé ba amu ko, wala nazir amut ku ko ca mën a dimbali. Allahu akbar, allahu akbar. Bu ko defee nag mi ngoog yow ma tubla sarair. Allahu akbar. Yiñ doon nëbb yépp feeñ. Waaw, yiñ doon nëbb yépp feeñ. Lu dut koo xam ne tuub na ba yàlla jéggal ko bàkkaar bi mu doon nëbb, wala suñ borom suturaal ko ci biir suturaam su yaatu soosu ci jëf jooju nga xam ne moom la doon def. Ku dut kooku rek lam doon def danaan mëll ca bitti. Bu boobaa loolu daal koy indil li nga xam ne mooy ay tolof-tolof yoo xam ne yu baaxut lay doon. Ñaareelu laaj bi mu ci teg moom sama xarit boobu lépp aw turam, nee na kii dafa am soxna ba noppi njaaloo, maanaam jote ak jigéen te takku ko, looloy njaaloo. Gannaaw ba loolu amee, bu doon réew muy àttewoo diine la wala ñuy àttewoo lislaam, dañ koo war a rey bu fekkee seede ya mat na ne moo ko def. Léegi nag ñu waroon koo rey, waaye réew ma àttewoowuñ lislaam ba reyuñ ko. Léegi moom jëf yi mu continuer di jëf, nan lañ koy def? Dañuy wax ne moom dafa amul sens, ndax bu fekkoon dafa am sens day ne ci réew muy àttewoo lislaam, bu ko defee ñu rey ko, appliqué ci moom li yàlla àtte, bu ko defee mu am sens. Loola teggil ko li nga xam ne mooy bàkkaar bi mu doon def. Bu demee suñ borom xool yeneen bàkkaar yi ko jiitu, ndax da koy jéggal wala ndax da koy duma, loolu mbiram la. Su fekkee réew mi mu nekk reyuñ ko, mu continuer di dund ci àdduna, loola tegtale wut ne lu mu fi defati baaxut wala jëfam yu baax yi mu def dañ koy bind lu bon, déedéet. Bu boobaa day tuub kemtalaayal kàttanam ne dootu ca dellu, ndax suñ borom newut duma ko jéggale, bokkaale la wax ne duma ko jéggale ndax ak tooñ la. Kon na tuub, tuub ga war ca tuub ga mooy tandiku loolee mu defoon lu man, waaye dellu ginnaaw ci lépp loo xam ne lu koy nuru la, te jéem a rafetal nag li des ci kanamam, te góorgóorlu di jëf-jëf ju baax. Suñ borom subhaanahu wa taala mi aji jéggale, yal na ko jéggal te jéggal ñu. Mbokk mi ci topp nee na kii daal dafa tase ak moom, maanaam daal ku am lan la bind, ku am. Waaw, xam naa laaj boobu dinaa ko xoolaat léegi, dafa mel ni mbind mi des naa leer ci man. Aliou Balde moo ci topp. Aliou Balde nee na wa amaa man wane ne moo ko defal nit, waaye nag buy daaneel day wax ne ana kan ci yéen mooy weddi xéewal yi nga xam ne moom la suñ borom def, ana kan ci yéen moo koy weddi? Fa bi ayyi alaahi rabbikuma tukadibaan. Bu ñu demee ci saar woowu dañuy gis ne kon taxawaay ba ñuy taxaw ëllëg ci kanam suñ borom subhaanahu wa taala jar naa moytu, jar naa bàyyi xel, jar naa sóoraale. Ku yaakaar ne doo wéet ak moom nag, lu la neex rek mën nga koo def. Mbokk mi doon wootee Kaolack dafa lépp aw turam, waaye wax na ne xelam a nga woon Tiwaawoon, waaye ànd naa ak ñun ci jotaay bi ba loola doon na loo xam ne lu sedd ab xolam la. Ñu ngi ko ciy jaajëfal bu baax a baax te di ko nuyu, di békki ni nga xam ne noonu la àndee ñun jotaay bi. Mbokk mi ci topp mooy Moussa Samb, moom dafa békki jotaay bi di wax ne waxtaan wi nga xam ne moom la techniciens yi tegoon démb ci diggante 21h ak 22h bëgg nañu ñëwaatal ko ci insha allahu taala. Waxtaan yooyu nga xam ne moom la ñuy animé jotaay yi di ko dugal ci diggante yi, danañ la ci ñëwaatal insha allah bu ñu amee waxtu yaatu. Techniciens yi dégg nañ ko, ñun tam danañ ci bàyyi xel, ndax lu leen neex rek moo ñu tax a jóg. Loolu mooy laaj yi nga xam ne moom la mbokk yi jotoon a indi, jaarale ko ci buumuk jokkoo gi, indil ñu ko, te xam ngeen ne lot nañ ci tontu ko. Waaye nag jéem moom suñ borom subhaanahu wa taala nangu na ko, te itam lu ci jub ñu ñaan mu nangul ñu ko, lu ci dëng ñu ñaan mu jéggal ñu ko. Tontu laaj yeeg yi ci aju yépp ñu ngi ko doon def ci seen contrôle, waaye ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu boole ñu jéggal. Teg nañ foofu suñ baaraam, sant leen, gërëm leen, jaajëfal leen. Seen jotaay bii di alkitaab fii lañ koy yëkkatee tey jii, daal di wéy nag, bàyyi leen ngeen déglu ay waxtaan, déglu ay animation ba 12 heures jot ngeen ànd ak waa rédaction bi ci xibaar yi ci français, ànd ak ñoom ci xibaar yi ci wolof incha allah. Buñ demee ba 16 heures jombut danañ dellu si waat ci suñ jotaay boobu di xamtu. Bu fekkee ñëwuñu itam ñu xam ne ni mbir mi tëddee ko waral rek, waaye bu guddi jotee imaam Momar Seck dana gont si ñëw ak yéen ci jotaay boobu di al minbar. Ñoo ngi leen di sant, di leen gërëm te di leen jaajëfal.
Hurul hiin wal wildaanu fil jannati lati
Di leen ndokkeel bu baax a baax ci ni ngeen ànde ak ñun ci jotaay bi, ci wétali gi, ci jàppale gi, diirub bañ ko dooree ba léegi. Mën nañoo wax sax ne bañ dooree taxawaayu gàmmu gi la woon. Boobaak léegi yéen a ngi ànd ak ñun jotaay bi. Biñ ci noppee itam yéen a ngi àndaat ak ñun jotaay bi ci nga xam ne moo ci aju yëpp ba ci suñ jotaay bii ñuy jeexal nii. Jaajëfal leen bu baax a baax, ñaanal Oustaz Alioune Sall suñ borom yokk koo sàmm te defal ko wér. Bu 15 heures jotee dinañ leen dégtal tafsirul Quranul Karim bi incha allahu taala. Oustaz Alioune Mbaye dinañ leen dégtal waxtaanam yi buñ demee ba 14 heures jot incha allah. Foofu la ñuy tàggoo yéen, tàggoo bu du tàggatoo, ñaan suñ borom subhaanahu wa taala mu boole leen sàmm, boole ñu sàmm te defal ñu tawfiix. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Njara taaju karamaati fi diwaanu Kooro.